للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخضراء وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخضراء وإني أحمد. مدى الخبير والكبير ما لا يكون من اللقاء. مدى الخبير والكبير ما لا يكون من اللقاء.
Bismillah, barke borom Tuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar, yéen ñi baaxoo ànd ak groupe communication bu daara Mafaatihul Bichri ak seen YouTube Mafaatihul Bichri Mekhe Lambaye. Tey jii ñi ngi àndaat ak yéen ci màggal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Ñu dugg ci màggal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, bis boo xam ne bisu bëri tawféex la, dafa tombe bisub aljuma. Ñu andi loon benn xaaj ci juddu aljuma gi, waaye andi leen benn yëngu-yëngu bu ama am solo bu doon amal ci bisu màggal gi, muy doxu delloo njukkal, doxu sargal, doxu cant mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawaloon diine foofu ci Lambaye, ci njiital Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, Serigne Mor Mané, Serigne Aliou Diouf Lambaye. Su ma tuddee ñetti ñooñu nag, day mel ni rek dañuy fàttalikuwaat wooyu Serigne Moussa Ka mi nga xam ne moo leen taarixal ci ay xasaayit. Nga xam ne suñ tuddee ñetti ñooñu, am na ñeneen ay mbooloo yu bari yoo xam ne ñoom la àndoon liggéey bi. Mu wax ne Cheikh Babacar Thiergane, Serigne Mor Mané, Serigne Aliou Diouf Lambaye, ñii lee ko daane. Baatu ñii lee ko daane nag, loolu muy firndeel ne am mbooloo ñoo àndoon ngir taxawal lislaam bi foofu ci tund Lambaye. Ñuy delloo njukkal mboolem mag ñu baax yi nga xam ne ñoo àndoon ak jàmbaar yi ma tudd léegi, nga xam ne noonu la ko sëriñ bi jàngalee ci xasida Muqaddamatul Amdaax. Mu wax ne kenn mënul tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg tey fàtte ay saxaabaam. Men dafa xaaj moom jenn ji di wax ak moromam ne ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal mathu mathu mu xata'u. Loolu tàmbali nag tudd saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon niki noonu itam jàmbaar yi nga xam ne ñoo àndoon nag mag ñu baax ñi, sëriñ baax Babacar Thiergane, sëriñ Mor Mané, sëriñ Aliou Diouf Lambaye, waaye wuy ju Seexul Xadim taxawal lislaam, waaye taxawal yoon muy foofu ci Lambaye, jot na, jaadu na, yell na itam ñu delloo njukkal, waaye fàttaliku leen. Te ku ne xam ne ne fàttaliku gaa yu baax yi, yërmande suñu borom subhaanahu wa taala moo ci tukkee, inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Te it képp ko xam ne da nga taarixal benn waliyu, dafa mel ni danga ko dundal. Man araxa waliyan fa ka annama ahyaa. Loolu rek moo tax daara Mafaatihul Bichri ànd ak comité bi nga xam ne ñooy saytu lu jëm ci màggal gi, taxawal benn dox boo xam ne doxu delloo njukkal la, doxu sant la, waaye doxu sargal mag ñu baax ñi la. Ñu def ko ci biir màggal gi, muy dox bu am solo boo xam ne incha allahu rabbi groupe communication bu daara Mafaatihul Bichri fas naa yéene ànd ak yéen ci dox bu am solo boobu ngir ñu topp ko.
Te moomaat la tooñ taneer kalaame Cheikh yi Bawol ngir bëgg a fay lislaam. Jarbaat bi moo jébbalu woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ka tuubi ruubi. Cheikh Babacar Thiergane, Serigne Mor Maane, Serigne Ali Diouf ñee ko daane. Keroog da leen oo pencum Lambaay, ne leen dinaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog da leen a boole sor ci wurmbal, ñuy kenn kennoo far ba jàngay darmbal. Muy boccay gobar di feeñal damm, di boole doore yeew amul far jàmm. Kanaa baren Seex Bamba mbaa ma rendi, murit yi yépp ma nga naan ba mandi. Murit yi naa ko Bamba nos na ruuy, yow ma xalas teew faral tey nooye. Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba, naa ko dangay kàcci dañuy dem Tuuba. Folil tey tekki sa ndomb ak tànk, moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Dag yi ci penc mi dal di jaxasoo, muri yi xaa ci mbër ma far di laxasoo. Muri ñëw Tuuba xibaar ko Bamba, mu xëy na ñaana leen ko tas naa jal ba.
Doxu delloo njukkal mag ñi jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa ci Làmbaay nag, loolu la sëriñ bi junju ci xasida ak Mawaahibu Naafi, wax ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wa naalu waxtal anaa'i, muy mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sahabatu rasul, ngir taxawal diine waaye ngir aar ko comme ni nga xam ne noonu la ko sunu borom subhaanahu wa taala santaane. Kadalika jàmbaar yi nga xam ne ñoo nekk fii ci tund Làmbaay nag, ne ci gox bi yépp, ci barab yi fasantikoo, kenn ku ci nekk fa nga nekk yaa ngi fa taxawu diine ngir sàmm ko, aar ko ak taalube, comme ni nga xam ne noonu la jaayante woon ak Serigne Touba. Moo tax ñu delloo leen njukkal ngir diine jure ji nga xam ne aar nañ ko, sàmm nañ ko fii te def ko ni mu gën a rafetee, ndax ñoom kat ay jàmbaar lañ yoo xam ne suñu borom moo leen tànn boppam, waaye def ci ñoom pas-pas ak ràññee ba tax ñu taxaw temm ngir doon ay làmp yoo xam ne day niital mbooleem seen xeet bi yépp ak fu nu mën a nekk. Lahum ladallaahi taxsiisun bima dafaru humu nujumun li qawmin fi duja saaru. Waaye nag ci ban façon lañ wootee? Yoon wi ñu woote de mooy yoonu laay biire, yoonu woote jàmm ci wàllu jikko, wàllu pas-pas ak wàllu jaayante suñu borom subhaanahu wa taala ngir taxaw temm ci sàmm diine ji. Bi nusxi lil xulqi wal imaani xad bujilu turan li xafdi alladi alathu kuffaaru. Loolu rek moo doon seen taxawaay. Ba tax na képp koo xam ne yaa ngi nekk fii ci gox bi, fii ci Làmbaay, am ngeen amal nga leen njukkal lu rëy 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 ngir sant leen, waaye ñaanal leen, waaye nag ak sàmm seen doono yooyu nga xam ne moom la ñu taxaw woon fii. Ndax kat jamono jooju metti woon na lool, bu nee boo xam ne bu mbul beñee Làmbaay nangu, loolu mooy lépp loo masoon a ragal a def ci mbul, boo ñëwee Làmbaay ñu nangul la ko. Loolu nag ak réer la woon, ak ñàkk xam, waaye ñàkk a am jës laayu diine ak dund dundeenu ceddo. Waaye nag ginnaaw ba mag ñi ñëwee ak seen pas-pas ak seen yitte, jëlee nañ fi loolu ba tey jii lépp loo xam ne luy diine la, lépp loo xam ne luy islaam la ak mbañ a mus la, soo ñëwee ni nga ko fekk ci yeneen dëkk yu baax yépp, noonu nga ñëw di ko fekk fii ci Làmbaay. Waaye lépp luy safaan itam dàq nañ ko ba mu soriñu. Kon loolu moo waral ñu dox dox bu toll nii, waaye delloo leen njukkal, sargal leen, ñaanal leen, waaye sàmm seen ay nono. Ndax kat lii ñu andil kat mooy li gën, te loolu itam dara waruñ ci lu ñu sant leen, muy fa ama bi ni'mati rabbika fa haddis. Kon fàttaliku bii kat ñu ngi ciy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yokk seen ay xéewal ci aljana, waaye itam sàmm leen, sàmm njaboot gi, waaye di ma defal ñu tawfeex ak xéewal gu mën a sàmme ndono yi. Ñu ngi leen sant di leen ñaanal. Ni'ma rijaalu lahum majaalu niiru wa naalu waxtal anaa'i.
Bismillah, barke borom Touba. Ba léegi ñoo ngi nii ci màggalu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane gi, ci ndaje mu mag miñ doon amal, muy dox njukkal, muy dox boo xam ne dañ ciy delloo njukkal suñu mag yu baax yi nga xam ne lépp lu ñu am tey ci sëriñ bi ak diine ji ñoom ñoo ko waral, muy Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, Serigne Mor Mané ak Serigne Aliou Diouf Lambaye ak mbooleem mag yu baax yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi. Ñoo ngi fii ci mbaar bi, doxe nañ ci daara ji ba agsi fii ci mbaar mi ngir lépp lépp mën a dëppoo ak sunna. Ñuy delloo njukkal bu baax a baax a baax, ndax tey jii lii yëpp bu amee seen ndaje ma ñu amaloon da daje ko ak teñ te ñor moo ko waral, muy ndaje ma xewoon ca Lambaay ca mooma at da leen a keroog da leen a woo ca pencum Lambaay naa leen danaa leen tàggalee ki laxasaay. Cheikh Babacar Thiargane, Serigne Mor Mané, Serigne Aliou Diouf Lambaay ñi lee ko daane. Kon bu ñu amee bis bu toll nii day jaaru, day rafet, day yell bu baax a baax ci ñu dox delloo leen njukkal bu baax a baax. Tableau yi yëpp loolu rek moo ko waral. Kon ñu bàyyi leen ak tuutànk yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci ndaje meeg yëpp rek ñu mën koo amal comme ni mu gën a jaaroo. Bismillah.
Ba tey ci wàllu dox boobu rek tax na kuréel gi koy saytu sàkku na teewaayu mbooleem kilifa yi, moo xam imaam la, moo xam sëriñ la, moo xam sëriñ daara la, moo xam kilifa la, fooy mën a nekk rek ci gox bi, sàkku sa teewaay ngir ñoo jëmal bis bi. Ñoom it ñu teew teewaay bu rafet boo xam ne sant nañ leen, gërëm leen, di leen ñaanal. Waaye nag bis bu nga xam ne nag moom mooy bisu delloo njukkal mag ñu baax ñooñu, waxtu wi ñu ko defee doon waxtu woo xam ne waxtu wu nit ñëpp bàyyi xel la, ndax bi ñu ko doon def rek mbooleem ñi nga xam ne ñoo yore wàllu tasu xibaar ak wàllu yaatal xibaar ñoom ñëpp teew nan ngir ànd ak ñun bis bi. Mu doon loo xam ne nag lu ama am solo la, ndax kat delloo gi leen delloo njukkal ak ñaan gi leen ñaanal dafay tax ñi fi des ak ñi nga xam ne ñooy ñëw ëllëg xam ne kat fii gox bi mel nii mu toll tey, ay mag ñu baax ñoo xam ne ñoo taxawoon jaayante woon seen jaayante Sëriñ Tuubaa, jaayante woon seen bakkan ak seen alal, taxaw temm rek ngir islam bi taxaw, bàyyi ñu fi ndono yoo am solo yoo xam ne war nañ koo sàmm bu baax a baax. Ñun ñëpp nag la war, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ndaw. Ba tax na bi loolu amee rek ñun ñëpp rek noo taxaw ànd ak ñoom ci bis bu am solo bi nga xam ne nii bisu fàttaliku la, bis la boo xam ne nii foo ay toll ci àdduna bi boo ko seetaan ni nga xam ne làmbaay gii nii mu mel tey ay mag ñoo ñu ko bàyyi ak ñoom. Loolu nag li ñu war mooy sant leen, ndax fa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis.
Sëriñ Ahmadou Bass, ñu bëggoon balaa ñuy tàmbali liggéey bi rek mu am lu mu jàllale ci Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Sëriñ Ahmadou Bass, bisimilah.
Di féete ci gox bii di Bawol, muy dox bu am solo boo xam ne kenn ku nekk jaar na nga bàyyi ko ci dëkk ba nga féete, ànd ak njaboot yi ak mbooloo yi ñëpp ñëw fekk si lii tey, ndax sargal mag ñi jaayante woon ak Serigne Touba warteef la ci njaboot gi leen fi toogal ak mbooleem ñi topp ci seen gannaaw te jaar na ko nag. Fii lañ doon boo di dox ak seen tànk jëm Jolof, fii lañ doon boo di dox ak seen tànk di dem Gànnaar, fii lañ doon boo di fekk Serigne Touba fu mu nekk ci àdduna. Jumtuwaay amul, moyen amul, waaye pas-pas ak bëgg jaral na leen sacrifice seen bakkan ak seen lépp ba fekk Xaadimu Rasuul fu mu nekk. Waaye fii ñu ko defee nag safe na fi lool, fa ñu ne woon bu fa amee, bu demee ba amee fa, kenn du ko fi taxawale bu taxaw fii. Kon war nañu jóg fësal loolu bu baax a baax a baax. Te bu jàngee histoire yoonu murid doo bàyyi lam bàyyi penc gi fi moo xam ne loolu la ñu waxoon rek doo am mukk léegi am. Kon wali qaada ahbaban bihim ufdilu nuska, Sëñ Tuubaa la bëggoon am na, àgg na, àggale na aw nitam. Tey mës ta defar kenn wan ko gannaaw mu yàqu, bal lu mu defar day gën di jag, di gën di jag ba ba addunay jaar. Yàlla na Yàlla fayal mu mag ñi, Yàlla na Yàlla fayal mu Sëñ Tuubaa. Xasida gi dama ko def ni ci tàgg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Dogon Bamba laay laaj lu réew mi di jar, xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër. Dogon Bamba laay laaj lu réew mi di jar, xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër. Dogon Bamba kon tey lu féeteeg togal di parley français rafet di cër. Dogon daam, dogon Bamba kon tey nu rafet di cër. Dogon Bamba kon tey nu féeteeg togal di parley français rafet di cër. Dogon Bamba kon tey nu réerik njulit te kon noo ngi fóonee di gàttal di jar. Dogon Bamba xaal ak bidaa du fi jóg demoo dajji buutam fayal seeni car. Dogon Bamba aada ak bidaa du fi jóg demoo dajji buutam fayal seeni car, seeni car. Dogon Bamba wuur ak Bamba wuur ak dameel ak barak, dameel ak barak dañuy des ci réew mi di yaab ak di jor. Dogon Bamba wuur ak dameel ak barak dañuy des ci réew mi di yaab ak di jor. Sëriñ bee doxal raa nga daa xew ca laa ba ñuy daaji daan sànni fottal di jar. Sëriñ bee doxal raa nga daa xew ca laa ba ñuy daaji daan sànni fottal di jar. Sëriñ bee waral tey balaa mbay taxaw di noddal di kàmbar fa seen yooye cër. Sëriñ bee waral tey balaa mbay taxaw di noddal di kàmbar fa seen yooye cër. Tanor saay mu seexal Sëriñ Aliyun te seexal fa cergaan Sëriñ Babacar. Tanor saay mu seexal Sëriñ Aliyun te seexal fa cergaan Sëriñ Babacar. Sëriñ bee waral siin fanaane yi durus fa kër Kumba Ndoofeen di booloy sikar. Mu def doomi wuur yi murit ñëpp gëm ba moom Abdoulaye xaar di li mooy sagar. Tubaab yam la jeeloon dem ak ñoom Gabon ñu faf daanu jañ njàng ca ko Badar. Sëriñ Bamba moo simpi sampab jógal te sampab jalooreem ci réew mi nu far. Sëriñ Bamba moo simpi sampab jógal te sampab jalooreem ci réew mi nu far. Firil nañ ko raa yow nga bëgg lépp ndam te muy ferfer yi wéy. Sëriñ bi di mbër, mbërum Yàlla maa ngi te maa koy woyal. Danay Moustapha ngi murit yam ko dal jalooreem def jokkul te mbooram sewul manooray sëriñ bi saxal fépp ngor. Maqaamam yi suuxal na mboolem ñi wéy ay naa Yàlla jommal ña daa wuy jëndal te it dema suuxal karaamay wali junne yi lépp way seen ci suufam di mbër. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Xaadimu Rasuul. Wassalaamu aleykum.
Jërëjëf Serigne Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, Serigne Aliou Diouf Lambaye, Serigne Mor Mané Mbaye, Serigne Ibra Tické Ndiaye Makka, Serigne Ousmane Ndiaye Ndomba, Serigne Ibrahima Ndong Sila, Serigne Mour Sey Nguy, Serigne Massamba Ndiaye, Ak Sëriñ Mor Hawa Ndiaye.
Omar,
Sëriñ Mor Hawa Ndiaye ak Sëriñ Mut Saxeer Gueye Mexey, Sëriñ Mor Jeng Xëlga, Sëriñ Ma Yaasin Kan Ndondal, Sëriñ Aari Xari Ndiaye ak Sëriñ Baba Ndiir Muso ak Sëriñ Mor Saw Gueye Mbulam, Sëriñ Cheikh Khady Gueye, Sëriñ Cheikh Khady Gueye ak Sëriñ Mor Wori Baas. Mu doon jàmbaar yoo xam ne am na ñu nu lim ak ñu nu limul, waaye nag mbooleem fu waay nekkoon démb tey taxaw lislaam bi ngir tasaare ko ci jàngale alxuraan wala yor ay donga, ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Waaye fàttewutam sunu sëriñ di Sëriñ Layloo ca Cadda. Ñoom nag kenn ku ne ci ñoom joxe na temps bi yépp ngir tasaare islam. Kon loolu rek moo doonoon, moo wundoon bis bi. Xam naa bin ginnaaw bu ñu dalalee gan ñi, kilifa yi di leen ñaanal, dañuy jox kàddu gi mbokk yi nga xam ne nii ñoo ñu war a defal kàddu yu am solo yi nga xam ne moom mooy wone pas-pas bi ak jubluwaay bi ci toogaay bi ak jotaay bu mel nii. Kon ñu tàmbalee ci Sëriñ Habib Dieng mu jëfal discours bi nga xam ne mi ngi koy def ci làkk wolof. Sëriñ Habib Dieng, bisimilah. Ci ndigalu kilifa yi ñu woyal liggéey bi, taaxirlu waale tuuti ndax xamal nan ñu ne am na kilifa yoo xam ne nii ñu ngi waaj ngir ñëw te bëgg nañ tam ñu fekkee li nga xam ne nii moom mooy jotaay bi, ndax loolu moom mooy solo si, te ñoom it wax dëgg Yàlla jóge nañ fu sori ngir fekke si ko. Loolu moo tax ñu jox ñu ndigal ci ne bu ñu tàmbaleegul discours yi, xam naa dañuy gagné tuuti temps rek di xam naa jox kàddu gi Sëriñ Ibrahima Ndiaye mu defal ñu benn leeral lenn rek ci fi nga xam ne fi la mag ñi tàmbalee démb ak fi nu agsi tey, njàmbaar gi nu def ba tax tey ñu taxaw fii war leen a sant, war leen a gërëm, war leen a njukkal, waaye nag war a taxaw temm ci sàmm ndono li fi bàyyi woon, muy ndono lislaam, ndono diine. Sëriñ Ibrahima defal ñu ko ci 2 minutes incha allah.
Aousubillah, bismillah, aousubillah, bismillah, inni waliyillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la nekk, muy bésu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Ñi di ko fàttaliku fii ci Lambaye, rawante fii ci Mexe Lambaye. Mu mel ni ñi jiitu nin ko waxee rek, bis la boo xam ne bisu cant la, waaye itam bis lu fàttaliku jàmbaar yi nga xam ne ñoo fi jaaran. Mel na ni nag tey Cheikh Babacar mooy borom bis bi, waaye ñim ànd leen liggéey bi ñëpp, Serigne Omar tudd na leen. Liggéey boobu nga xam ne nag moom lañ fi suuxat muy diine islaam, te kenn ku ne xam ni mu melan démb ak ni mu mel tey. Kon nun li ci sunu warugar rek ak li ci sunu wàll mooy ñu sàmm ndono li. Ginnaaw buñ ko sàmmee ba noppi itam ñu fexe mu gën a sikki. Gën ngee sikki nag mooy mu gën a yaatu, ba kenn ku nekk ci ñun xam ne am nga ci taxawaay bu mat sëkk. Taxawaay bi nag mooy ñu fexe ba lépp loo xam ne mooy diine islaam ñu mën koo sàmm, mën koo dundal, rawante ni nga xam ne nag moo jëm ci wàllu tuttànk yi. Mu mel ni ni ko Cheikh Mouhamadul Fadil doon waxe ci suba rek ci wàllu xutba bi, xam le ne lii lu nu fi bàyyil du ndono lu nu war a moom, waaye nag liggéey la boo xam ne dina koo jox ñu war koo jàllale sunu njaboot, ci sunuy doom, ci sunuy sët, sunuy rak. Loolu nag dara jiitu ci defar jikko yi, defar melokaan yi, defar toogin yi. Yaakaar naa ne loolu bu àndee dëppoo ak ni ko islaam dégale rek, lépp luñ bëgg muy suuxat gi ak jëmbat gi, sun borom mën na koo gën a dëgëral. Kon kàddu yi mën naa bañ a gudd, ndax liñ fi dajale ñun ñëpp xam nañ ko, mooy sàmm ndonoy islaam li nga xam ne mooy rek lañ fi sëriñ bi bàyyi leen, muy Cheikh Babacar. Ngir bi mu gisee ak sëriñ bi benn itte rek la ko jàmbat, mooy islaam sax fa Làmbaay. Kon gannaaw islaam nag ñun ñëpp dunoo judd fekk ko fi, kon li ci des rek mooy gën koo sàmm, gën koo taaral, gën koo jox gëdd, rawante li jëm ci wàllu tuut tànk yi, ci jàngal leen, ci yar leen, ci toqat leen ci Jikko yi nga xam ne mooy jikko islaam, ci jikko yi nga xam ne moom la islaam tànn. Loolu yaakaar naa ne ñun ñëpp buñ bokkee sàmm ko, suñ borom mën nañ cee defal tawféex, mën nañ cee defal sutura, mën nañ cee defal jàmm. Du rafet lu baax nag liggéey bi ak taxawaay bi, ndax liñ fi woon ne lépp weesuut luy dundal islaam, liñ fi woon ne lépp weesuut luy taaral islaam, liñ fi woon ne lépp weesuut luy rafetal ak taalibe. Kon ñun ñëpp ñu bokk sant, bokk ñaan suñu borom bokk ñu defal tawféex ban daje ci ak ngërëmal sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Discorso di riconoscimento a Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, a suoi compagni, lodi a Dio, il Signore del mondo, e preghiere e pace sul più onorevole dei profeti e messaggeri del nostro Maestro Maometto, alla sua famiglia e compagni cari seguiti. Pace e misericordia e benedizioni di Dio siamo su di te confrontati e stare davanti a voi a rivolgerti queste gentili parole in questo giorno benedetto. In occasione della memoria del nostro venere e Sheikh, possa Dio essere contenti di loro, che Dio si compiace dei santi. Oggi siamo facili, felici insieme in occasione del ricordo di uno degli eroi di questa scuola di Khadimia, Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, e i coloro che hanno combattuto e si sono impegnati per il causo del Dio nostro, nonostante tutto della difficoltà per la regolazione del Signore, vero per grazia di Dio. Poi con il loro sforzo i sogni quasi impossibili diventando realtà. Dimmi ieri questa zona era una zona spaventosa, fortezza di ignoranza. Iglesia e opposizione allontana della guida dell'Islam e oggi si hanno permesso che tutti i signori si regolarizzazione grazie a Dio. E ecco tutte le sue promesse mantenute. Infine dovremo ingoziare a preservare questo patrimonio culturale e di civiltà islamico di ogni tipo del predetto del danno. Siamo responsabili di portare il messaggio e diffonderlo, di raggiungere tutta la echi e di tutta la lunghi per la perpetua dei loro nobili sforzi. Pace e misericordia e benedizione di Dio e siamo una di te. E vediamo l'anno prossimo, inshallah. Grazie mille.
Alabanza a Dios, Señor de los mundos.
Oraciones y paz sobre el profeta y mensajero más honorable, el maestro Muhammad, así que su familia y sus compañeros. Queridos discípulos, que la paz, la misericordia y la bendición de Dios les acompañen. Reconfortante de estar frente de vosotros y deciros estas amables palabras en ese bendito día durante la memoria de nuestros venerables Sheikh. Que Dios sea satisfecho de ellos. Que el Omnipotente sea satisfecho de nuestro Sheikh Ahmadou Bamba, defensor de Islam, cuya luz alumbra los horizontes. Hoy estamos contentos durante la memoria de los de esta escuela El Khadimiya, Sheikh Ababakar Ndiaye Thiargane y los que lucharon y se comprometieron por el Todopoderoso, a pesar de las dificultades para que los sueños se transformen en realidades. Gracias a Dios. Después, con sus esfuerzos, sueños casi imposibles se realizan. Dime, esta zona fue ayer un asustadizo bosque de ignorancia, de injusticia e opresión y lejos de los consejos de Islam. Hoy se ha transformado en un lujuriante jardín y en un árbol que siempre produce frutos gracias a Dios. Queridos discípulos, es necesario proteger. La mejor manera de rendirlos homenaje es agradecer a Dios. Aquí está todo lo prometido. Por fin, tendremos que esforzarnos a guardar este patrimonio islámico, cultural y civilizacional contra las pérdidas y los daños de todo tipo. Somos responsables de llevar el mensaje y de transmitirlo a todos para alcanzar todos los lugares y perpetuar sus nobles esfuerzos. Bien, muchísimas gracias a todos y que Dios les bendiga a todos. Hasta el año que viene, si Dios quiere. Gracias.
Good afternoon, everyone. On behalf of the youth of my community, allow me to extend a warm welcome to our honorable guests. Praise be to Allah, the Almighty, and peace be upon the most honorable of prophets and messengers, our beloved Muhammad and his family and companions. Dears, today I am delighted to be here and talk about our venerable Sheikh. May Allah be pleased with them. May Allah be pleased with our Sheikh, Sheikh Ahmadou Bamba, bearer of the banner of Islam, whose life have illuminated the horizons today. We are all happy to attend on the memorial days of the heroes of the school of Khadimiya, Sheikh Ababacar Ndiaye Thiargane. And those who have fought and committed themselves to the cause of Allah, despite all the difficulties, dreams come true. By the grace of Allah, then with their effort, almost impossible dreams come true. In the past, this area was a fearful forest of ignorance, injustice, and oppressions, and far from the guidance of Islam, and now it has become a large garden and a tree that bears fruit all the time by the grace of its Lord. Dear, it is high time we keep it and protect And here are the results. For example, this mosque is an example. Finally, we must encourage ourselves to preserve this Islamic cultural and civilizational heritage from all means of loss and damage. We are responsible for caring the maintenance and spreading it to each all its and places in order to perpetuate their noble efforts. And sorry for any trouble that I may cause you. And as the saying goes, what is worth doing is worth doing well. And I know that nobody is perfect and speaking is not easy. Thank you for paying attention. See you next year. See you again. Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane.
Waaw, thank you very much. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax, Serigne Mbaye Ndiaye. Xam naa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن مما يثلج الصدور أن أقف أمامكم وأن ألقي إلى مسامعكم هذه الكلمات الطيبة في هذا اليوم المبارك بمناسبة ذكرى شيوخنا الأجلاء. ورضي الله عن شيخنا الشيخ أحمد بامبا حامل لواء الإسلام الذي استنارت بنوره الآفاق. نسعد اليوم سويا بمناسبة ذكرى أحد أبطال هذه المدرسة القديمية الشيخ بابكر جاي ترغان، والذين جاهدوا في سبيل الله حق جهاده رغم كل الصعوبات، وعاهدوا أن الأحلام تتحقق بفضل الله، ثم بجهود منهم تحققت الأحلام التي تشبه شبه مستحيل. قل لي بالله، بالأمس كانت هذه المنطقة غابة مخيفة من جهل وظلم وجور وبعد عن هدى الإسلام، واليوم أصبحت حديقة غناء وشجرة وارفة الظلال تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها، وكلها ثمرة يانعة من تلك البذرة. أليس من الجميل حفظها من الضياع؟ ما لنا إلا أن نرد الجميل بكل ما نملك من قوة ومظاهر تتجلى فيها كل صور الوفاء ورد الجميل. وعاهدوا أن كل الأحلام تتحقق بفضل الله ورد الجميل للشيوخ. عاهدوا أن كل الأحلام تتحقق بفضل الله. وأخيرا نشجع أنفسنا على حفظ هذا الإرث الإسلامي الثقافي الحضاري من الضياع والتلف، فنحن مسؤولون على حمل هذه الرسالة ونصرها لتصل إلى جميع البقاع والأصقاع تخليدا لجهودهم النبيلة. وهذه القصيدة شاهدة على بعض إنجازاته ومناقبه. قد نصر الدين حتى صار منتشرا وعاد ملجأ أهل الدين والصيم، وأصبحت شجر الإسلام مثمرة واغتنم القوم في الآلاء والنعم. ومن مناقبه بذل العطاء إلى حبيبه شيخنا الخديم ذي القيم، ومن مبادئه أكل الخلال وترك كل ما فيه نهي الله ذي القدم، ولا يؤخر يوما أمر قدوته في خدمة حيثما كانت بلا بلم. عمن مزاياه في الآفاق ساطعة نبراسه فوق نور البدر في الأكم. عمن مزاياه في الآفاق ساطعة نبراسه فوق نور البدر في الأكم. تعجبوا بعدما حل الصغير هنا حمرا وقد قانا في الأجداد كالشبم. تعجبوا بعدما حل الصغير هنا حمرا وقد قانا في الأجداد كالشبم. وليرضى عن أحمد البكي من سربت من فيده جيل هذا العصر بالنظم. ثم الصلاة على المختار صافعنا وآله النجبى وصحبه النجم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aywa, shukran jazilan.
أيها الحفل الكريم، نحييكم تحية إسلامية خالدة من عند الله تبارك وتعالى، تحية قال الله تبارك وتعالى: وتحيتهم فيها يوم يلقونه سلام. Nu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq, di ñaan tabaaraka wa taala mu defal nu bis bu mel ni bis bii ñu taxaw, ñu yàgg koy taxaw, am ci ngërëmal Serigne Touba, waaye am ci ngërëmal jàmbaare lislaam ji di Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Ñu taxaw di ko màggal, di ko fàttaliku ci ay jaloore yu defaroon lislaam, waaye jaloore yoo xam ne yi dafa génnee woon ci école Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak yeneen mag yoo xam ne yi ay magi lislaam lañ fii ci gox bi. Danañ ci ñëw ci lu gàtt, ñu tudd leen ngir sargal seeni njaboot, waaye ngir ñu jël ci aw bind woo xam ne bii danañu ko mën a yóbbaloo fii ba déwén wala fii ba ay ati at. Discours bi nga xam ne moom la mbokk yépp doon def, rawatina bi nga xam ne moom lañ def ci arab, mbokk mi bi mu nuyoo ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñépp, mooy ñi fi ñëw ngir bis bi, ñi fi ñëw ngir màggal gi, ñi fi ñëw ngir bis bi nga xam ne benn la ci bisi jàmbaare lislaam yi, muy màggalu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Daf caa teg nag daal di tagg nag, waaye daal di bàkk tabaaraka wa taala ginnaaw bi mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam leen nag bis bii kat kenn ci jàmbaare lislaam yi koo xam ne kii dafa génne woon ci école Serigne Touba, muy Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Te kookee nga génne woon ci école Serigne Touba, am na ñeneen mag ñu bare bari ñoo xam ne ñii dañoo lang ak ñoom ci gox bi, génne woon ci école bu Cheikh Ahmadou Bamba boobu. Am ci sax ñoo xam ne Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane nii ci ab école am ci lañu génnee. Ñooñee bi ñu tàmbalee masira bi di doxe fee ñu daara ja ba ñëw fii ci barab bi, kilifa yu baree bari tudd nañ leen ci, waaye nag du ñàkk moos ne dinañ jaaraat ci seeni tur ngir ñun ñëpp ñu mën a jël ay bind yoo xam ne yi ñu jël yóbbu ko ba ay at yoo xam ne yi danañu mën a gunge. Mbokk mi bi mu ñëwee ci discours bi wax na ci ne barab bii nga xam ne moom lañu nekk muy Mekhe Lambaay, waaye bokk ci barabu Lambaay bu njëkk dafa doon barab boo xam ne bii dafa lëndëm këruus, dafa nekk barab boo xam ne bii daanaka lu juuroo ak lislaam moom la ñu fi xamal, moo fi doonoon baax. Waaye ba fi Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane fëllee ci kàttanu tabaaraka wa taala, jaayante ak Serigne Touba, fexe na ba moom ak ñamu àndaloon ñuy xeex ngir génn lu dul lislaam fii ci barab bi, waaye saxal fi lislaam. Loola moo waral barab bii tey kenn ku ci nekk kër goo nekk yaa ngay def say bernde, kër goo nekk yaa ngay def alquran di durus, kër goo nekk yaa ngay def ay xasida, kër goo nekk yaa ngay def salaatu ala nabi. Ba barab bii ñu nekk di daara Hizbut Tarqiyyah, kenn ku ci nekk xam nañ seen njàmbaar, seen pëstéef, jamono ya nga xam ne moom la gën a méttee ba suñ jamono jëm Yàlla tey jii ñu la takk seen laxasaay ngir màggal jàmbaari lislaam jii di Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Mbokk mi daal tekk nag ne lii nga xam ne mooy héritage bi, mooy ndono li ñu jële woon ko ci mag ñi, nañu fexe ba téye ko, Ñëpp boobu suñuy loxo ba mu dëgër këng, noonee ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxe woon, nañu ko teg ci suñu bëñ ba ñuy tudde róor nga xam ne du fa mën a génn. Loolee l'islam jiitu woon na, sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu ko bada al islaamu gariban wa sa yaudu kama badaa fa tuuba lil ghuraba. L'islam dafa tubarankoon te tàmbale, waaye dinañ demaat ba beneen jamono boo xam ne bi l'islam day tubaranke. Nee na bu boobaa ñu nangu coonaab l'islam, tubaranke l'islam, bu boobaa ñooy am li nga xam ne mooy ngëneel ya, mooy neex-neex. Waaye nag ñu ñëw nag ci jàmbaar, ñenn ci jàmbaar yi nga xam ne tudd nañ leen fi léegi tey. Bu ñu tuddee bis bi, ñoom ñëpp seeni njaboot dañoo wuy si njaboot ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, dugg ci biir dëkk bi di kilifa yëpp ñu siyaare leen. Waaye njaboot yooyee mën nañ cee tàmbale ginnaaw bu ñu tuddee Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane bi nga xam ne mooy làmp nipraasu gox bi yëpp. Moor Maane Mbay Mbayeen, ñett ñi nga xam ne seen bis fii ci Lambaye fës na, maam Moussa Ka wax na ko, yeneen jàmbaari lislaam yi jaar nañ ci leeral ko. Waaye bokk na ci mag ñooñee Serigne Ibra Tike Ndiaye Makka, Serigne Ousmane Ndiaye Ndiaye Diagne Ndiomba, Serigne Ibrahima Ndong Silaan, Serigne Moudou Sey Nguy, Serigne Massamba Dieng Mbaxey, Serigne Mor Xawa Ndiaye Mbëri, Serigne Moudou Saxer Gueye Mbaxey, Serigne Moudou Dieng Ndiaye Xelga, Serigne Mayasin Ka Ndondal, Serigne Ala Xaar Ndiaye Mbëri, Serigne Baba Ndiir Mbuso, Serigne Mor Sow Gueye Mbulam, Serigne Cheikh Khady Gueye Fall Ndiarga Lambaye, Serigne Mor Woli Baas Makka Baas, Serigne Mabey Gueye Ngàcc. Ñii ay jàmbaare l'islam looy loo xam ne kenn ku ci nekk ñii àndoon nañu ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, ñii Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane moo leen defar, ñii Cheikh ka defar Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane moo leen defar. Ñoom ñëpp ñu nekk ci gox bii di Lambaye. Kon dafa mel ni la Lambaye tàmbale woon mu jëru ko. Léegi Lambaye moo ngi ci lislaam, moo ngi tanaum al islaamu amma al islaamu fi jamii manatiqi Bawol wa xaasatan Lambaye. Mboolem ñett gox yi l'islam dem na fa ba daj kap. Moom mujjee nag ci xasida yi nga xam ne mbokk mi da koo def, ñaari bayit rek laa ci indi yoo xam ne yi dafa lambu jikkooy Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, waaye nag lambaale sant su tedd sii ma tudd, ñoo xam ne dañoo génn ci al madrasatul xadimiyya, ñoom it jikko yooyu lamb leen. Waaye am na ci ñu xam ne dañoo génn ci école Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, jikko yooyu lamb leen. Xasida gi dafa wax ne: wa min manaqibihi badlul ataa'i ila habibihi cheikhina alxadimi dil qiyami. Mu ne dañuy fexe ba jël ay jikko ci Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, ndax moom dafa fexe woon ba li nekkoon ay jikko mooy joxe, li nekkoon ay jikko mooy defare, te defare ci joxe la, ndax jàngale dafa bokk ci jàngale moo li ñuy wax al axdu wal ataa, joxe ba pare di jël. Waaye moom ginnaaw bu mu jëlee ci Xaadimu Rasuul da doon joxe ab yar, waaye boole ca nag di joxe alalam ngir jëmmi tabaaraka wa taala rek tax. Waaye loolee ba jàllit mu nekk nag ay principe yoo xam ne moom la ñuy wax ay mabaadi, ay lu ñuy war a laxasaayoo, lu ñuy war a lambaayoo. Wa min mabaadi aklul xalaali wa tarki kullama fihi nafyullahi bil xilami. Dem leen pàkkub Lambaay yi nekk biir Ndakaaru yëpp, waaye dem leen te pàkki Lambaay yi nekk biir bitim réew, Italie, France, Belgique, Canada, foo mën a dem da ngay fay gis pàkkub Lambaay boo xam ne bii ku ca bokk ci waa kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane jëfe loo xam ne li lekk lu dagan rek moom nga fay jëfe. Waaye képp koo xam ne kii da ngaa génn ci école yi nga xam ne dañoo génn ci école Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane wala ñu génn ci école Xaadimu Rasuul, dañuy fexe bay lekk lu dagan. Kon lekk lu dagan mbokk yi da ngeen dafa bokk ci principe l'islam yi, kenn ku ci nekk man koo bàyyi xel, ndax li juunoo lekkul li da langat lekk lu dagan mooy lekk lu xaraam, dañ ko fexee moytu. Kon lii moom lañu indi woon ci ab régime boo xam ne bii dañ ko bëggoon a résumé ci discours arabe bi. Di nuyu mbokk yëpp, di leen siyaare, di ñaan tabaaraka wa taala mu defal nu ay ati at mu di ko fekkee. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seen mbokkum daara Sëñ Daam Njaay Mbëri, moom Sëriñ Ala Xaar Njaay Mbëri, di professeur féete lycée Ndangalma, waaye di dimbalante Al Azhar fii ci Mekhe Lambaye. Jërë ngeen jëf.
Louange à Allah, Seigneur des mondes, et prière et paix sur le plus honorable des prophètes et messagers, Notre maître Mohammed ainsi que sa famille et ses compagnons. Chers disciples, la paix, la miséricorde et la bénédiction de Dieu soient sur vous. Réconfortant de se tenir devant vous et vous adresser ces paroles aimables en ce jour béni à l'occasion de la mémoire de nos vénérables cheikhs. Que Dieu vous satisfait d'eux. Qu'Allah soit satisfait de notre cheikh, Cheikh Ahmadou Bamba, porteur de la lumière de l'islam, dont la lumière a éclairé les horizons. Aujourd'hui, nous sommes heureux, ensemble à l'occasion de la mémoire d'un des héros de cette école Al-Hidmiya, Al-Khadimia, Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane, et ceux qui ont lutté et s'engagé pour la cause d'Allah, malgré toutes les difficultés, à ce que les rêves deviennent réalité par la grâce d'Allah. Puis avec leurs efforts, des rêves presque impossibles se réalisent. Dis-moi, hier, cette zone était une effrayante forêt d'ignorance, d'injustice et d'oppression, et loin des valeurs de l'islam. Aujourd'hui, il est devenu un jardin luxuriant et un arbre qui produit ses fruits à tout moment par la grâce de son Seigneur. Chers disciples, n'est-il pas agréable de l'empêcher de se perdre? Nous n'avons rien d'autre à rendre la pareille que de manifester toutes les formes de loyauté et de rendre grâce à Dieu et aux anciens qui nous ont promis que tous les rêves se réalisent grâce à Allah. Et voilà toutes ces promesses tenues. Enfin, nous devrons nous encourager à préserver cet héritage islamique, culturel et civilisationnel. De toutes sortes de pertes et de dommages, nous sommes responsables de porter le message et de diffuser pour atteindre toutes les écoles et lieux, afin de perpétuer leurs nobles efforts. La paix, la miséricorde et la bénédiction d'Allah soient sur vous et à l'année prochaine.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Alhamdulillahi wassalatu wassalaam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa ba'd. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danoo bëgg a dikk ci borom bis bi ak solos bis bi di Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, ñi gane àddina fii ci Mekhe Lambaye, di gox bu am taarix ci islam ak yoonu murid, ci askan wu ñuy wax Thiergane, di askan wu ràññeeku ci maño ruus ak dundal seenu ñaq ak teraanga, ci diggante ñaari waajur yu tedd di Cheikh Abdoulaye Ndiaye ak soxna Umu Xayri Gueye, mu war a tolloo ci atum tubaab 1835. Cheikh Babacar nag doona nag ku Yàlla yee tam teel yeewu, ndax bi mu xàmmee rek la tàmbalee mu teg waa jamonoom ci pas-pas ak doxalin ak mañum rus. Leer ak islam teel koo gànd lool, jamono ju ne mu dema xeeñcu ak a wër ci jamono jot gox bii di Lambaay ràññee woon lool ci sori islam ak topp bànneex, ngir li mu nekkoon dëkkukaayu buur yi ak wàccukaayu ceddo yi. Ànd ak loolu lépp nag moom musta nangoo ànd ak ñoom ci seen gisin woowu ak seen doxalin woowu. Ba ma nes naa wax ne Cheikh Babacar ku Yàlla rafetal ci jikkoom la, feeñal ko ci ay waajur yu tedd yu Yàlla waajal ci mag ak jikko yu rafet. Lam yasrabil xamra lam yasjud ila sanamin wal walidaani maal awlaadi abraar. Lu mel ni jëfandikoo am njollu ak jaamu ay caaxaan ak yi neen, Yàlla musal na ko ci. Ci dogalam Yàlla ak tawfeexam nag, jëmmi jamono Yàlla boole koog sëriñ bu baax bu tudd Cheikh Boubacar Cissé, mu wàccoon fii ci Lambaye, jóge ci réewi soose yi ci boori Gàmbi fu ñuy wax Ñaamina. Ci Cheikh Boubacar Cissé moomu nag ci la Yàlla dogalee mu dugg ci islam, tàmbali ab liggéeyam, daal di ànd ak moom dem Ñaamina.
Di liggéeyal Yàlla ak a tarbiyu sëriñam boobu ko Yàlla boole loon. Fa la njëkkee, fa la jànge it li tàmbalee, fa la jànge it li aju ci wàllu diineem ak xam-xam yu wuute. Def na fa it lu mat 9 at yu teg tuuti baa yu manqué tuuti. Bi ko Sëriñ Boubacar garamee yeewi ko ñaanal ko, pas-pas bu dëgër bi mu nekkoon ci moom, pas-pas bu dëgër bi mu gisoon ci moom ak yitte ju kawe ngir xettali aw xeetam, tax na nag mu ne ko dellul Bawol ci réew ma, boo fa demee sëriñ boo fa njëkk feeñ ci penku bi, bu la fa kenn njëkk, kooku moo yor seen mbir, li nga bëgg moo ko man, tur wa Ahmadu lay doon ak luñ ko soppi soppi. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane nag bi ñu delloo fii Bawol diir bu gàtt, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul feeñ diggante Bawol ak Kajoor. Yàlla taw feexal ko mu bokk ci mag ñi njëkk a jaayante ak moom. Bi mu gisanteeg sëriñ bi nag, sëriñ bi na ko fan nga nekkal? Mu ne ko ci sëriñ bu ñuy wax Cheikh Boubacar Cissé. Mu ne ko ñaata at nga fa def? Mu ne ko def naa fa lu war a mat 9 at. Mu ne ko yaa fa yàgg. Ne ko lu doon sa yitte? Mu ne ko ginnaaw bi ma jaayantee yow jébbal sama bopp de, islam sax fa làmbaay rek mooy sama yitte, islam sax fa làmbaay rek mooy sama yitte. Ne ko ah, loolu de mi ngi mel ni dem ba ci digg géej nga bëgg faa taal ab taal. Cheikh Babacar ne ko danoo xam ne Mbàkke dara jëmewu fi. Sëriñ bi nangul ko ni ko sàkkoo. Mu mel ni nag Sëriñ Tuubaa da ko rafaatale mbootam li muy wax naan bi may liggéey Yàlla sun borom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom damaa taxañal yoon yi te lépp lu ma soxla it mu nangul ma ko, defal ma ko noo xam ne kawe na sama jot. Tawaytu tariiqal qawmi waqta imtidaa'ihi wa lii qad qada alxaajaati birrawdi wal basri. Moo tax nee nañu Cheikh Babacar diir bu gàtt la fi def laq ngërëmal sëriñ bi, mu yeewi ko ñaanal ko, mu dellusi fii ci Lambaay ngir way fi ab liggéeyam. Ci noonu nag bi ñu tàmbalee ñëw di jaayante ak moom, di jébbalu, jógee ci gox yépp, islam di tàmbale tasaaroo ak murid bi ci gox bi, mu yartaan bi ci yitte ak xaal ak liggéeyal sëriñ bi ak yóbbu doomi soxna yi ñuy seeti sëriñ bi ak tuubal ceddo yi ak lenn ci daggi ba toppal buur yi. Loolu nag tàmbalee jur ay xat-xat ak i njàqare ci buur yi fi nekkoon ngir ragal seen nguur naasaay, ba mujj jur ay jàmmarloo yu métti ci seen diggante buur yi fi nekkoon, ku ci mel ni Tentañoor di histoire boobu sëñ Moussa Ka nettali na ko. Am na lenn lu ci nettali ci melokaanu jamono jamono ak taxawaay bu jéng bi buur yi amee woon ci kilifa diine yi fi nekkoon. Bay wax naan ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di daggu seefi wuur yi faf nasaraanu, ñuy jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi, ñii defi xaad yi, ñii ànd ak naar yi. Yii démb soxna daal di sampi daara te dëng ya jigéen ñi mel ni saara siri mu ànd ak saara yenn caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet caawo, góor ak jigéen jaxasoo di caaxaan, lamb yi góor saba yëpp jaaxaan, kenn amatul xaas li wajhillaahi kaa ngi foore faf di jaanillaahi. Islam di jooy jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant bépp mel ni làmbaay. Islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant bépp mel ni làmbaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barke jiili ne Yàlla maay safi kulli jiili, maay xaadimu rasuul fii soodaani, maay ramu xarnu bi ani neeraani. Ci noonu lay nettali ba ak si xew-xew yi doxoon diggante Sëriñ Bawol yi ak buur yi. Mu ne ca mooma at la Tentañoor kalaame seeni Bawol ngir bëgg a fay islaam yi, jarbaatu moo jébbaloon nem tuubi layam di jooy mu naa tuubi ruubi. Seex Babacar Thiergane, Sëñ Mor Maane, Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ñi leen ko daane. Keroog ba leen a woo fa pencum Lambaay, naa leen dinaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog da leen a woo fa pencum Lambaay, naa leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci buur mar ñuy kenn kennoo far ba jàngee der mar muy bocc ay gobar Nga damm di boole dóor ak yeew amul fa jàmm. Te naa leen bàyyi leen Seex Bamba Bamba rindi murid yëpp ma nga naan ba man murid yi naan ko Bamba nos na ruy yow man alastu yow faral te nooyi. Sëriñ Momar Maane ko tontu booba ne ko da ngay kàcc, da ngay kàcc, dañuy dem Touba folli la tey tekki sa normal tànk moo gën a yomb li nga wax noonu lànk. Dag yene bés penc ma daal di jaxasoo, murid yi xaaju, mbër ma daal di laxasoo. Ñu dem Touba xibaar ko Bamba, mu xëy ne ñaan leen ko tas naa jël ba ca mooma at la te tañoon na meelu booba la ren mu samale woon deelu. Ginnaaw xew-xew bii nag sëriñ da ko gën a kàttanal, mu tàmbali nag di gën a yaatal liggéey bi ci anam yu yéeme te xereñe ci mboolem gox bi, ci mboolem gox yi réew ak li ko wër. Ndax dafa daal di jël gox bi séddale ko ci jawriñam yi mu seexal, kenn ku ne am fu mu féete waye di waye liggéey bi. Sëriñ Mouhamad Sey mu féetale ko guy Lambaay ci wàllu sow bi tuuti, Sëriñ Ibra Tické Ndiaye mu féetale ko Maka Tassar ci wetu bët gànnaar bi tuuti, ñoom ñaar ñu séq Lambaay ci buur yi nekkoon. Sëriñ Ousmane Ndiaye mu féetale ko Njomba ci wàllu penku bi, Sëriñ Ibra Ndong mu féetale ko Silaan ci wàllu bët Saalum bi, suñu diggante ak Saalum. Ginnaaw loolu nag ñu ñëw lenn ci jukkoy Seex Babacar. Wax nañu ne dafa nuroo na Seydina Aboubacar Siddiq ci melo ak jikko ak doxalinam yépp, doonoon ko rafet jikko, ku tëdd te am islaam, dëggu te mën a muñ, lewet lool te am fulla, gore lool te tabe, di dimbali way néew lool te du ko yeexe, am ak taalibe te di ko jëfe, fonk àddee lool te di ko joxe, te xàmmewu ci jamono ji neex ak jamono ji naqari. Doonoon ku ñu ku ràññeeku ci mag ñi toppoon Serigne Touba. Ginnaaw loolu nag teewutal amoon na kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk woon, jikkoom jarafet jooju taxaw na mu am ak ñoom ak déggoo ak jaxasoo yi nekkoon ci gox bi ba àgg ci goromante ak tuddante ay doom, ku ci mel ni Serigne Aliou Diouf Lambaye nga xam ne mënoo tudd kenn te tuddoo ko ca des ngir seen jaxasoo ak seen déggoo. Nekk noonu sëñ Mor Awa Ndiaye Mbay, Serigne Mor Mbaye ak Serigne Baba Ndiir Bousso nga xam ne seen jaxasoo histoire mag la, mooy seen diggante ak Serigne Touba. Ak ku ci mel ni Serigne Massamba Dieng nga xam ne fii la nekk ci mex yi, moom it gorom le ak tuddante ay doom dox na ci diggante ñaari kër yooyu. Ni ko noonu ak mbooleem ñi ma tudd ak ñi ma tuddul ñëpp li ko war kulim juum. Mbokk yi, mbokki taalibe yi, kon loolu moo di lenn ci jaar-jaar yi Cheikh Babacar ak ab taxawaay ci islam ak yoonu murit ak lenn ci ay jikkoom. Li mujj ci ab liggéeyam nag mi nga ko àggalee ci dëkk di mayal la nag ngir mottali ndigal sëriñ bi foofa. Foofa yi fa la wàcce ab liggéey, ñu yóbbu ko Tuuba fa sangam bu tedd ba di Xaadimu Rasuul, di bis bii muy màggal tey fii ci Mekhe Lambaye ak Mayel Landang ak fépp fu taalibe nekk ci réew mi ak biti réew mi. Mi ngi doonoon juróom, mi ngi tolloog juróomi fan ci weeru koor ci atum tubaab 1835. Di ñaan Yàlla fayal na ko te dellu koy leer ak mboolem ñi mu àndalal liggéey bi jaay xaadimi rasuuli xaadalahul maxtaaru lahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokki Lambaay, mbokki Mekhe, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Boo leen gisee jataay bii nag am tey, du lenn lu dul wane li nga xam ne ni moom mooy liggéeyu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Te bu ngeen gisee lii ngeen xam ne liggéey bi lépp benn la, ndax lépp génn Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Bu ngeen gisee daara ji li ma fàtte woon gis nga xam ne dañoo ñëw tey am na li nga xam ne ni moom mooy cérémonie bi nga xam ne ni pour delloo njukkal Seexi Bawol, mu nekk loo xam ne ni lu rafet la, mu nekk loo xam ne ni ñun Bawol dañ cee war a gën a xam suñu bopp, xam li nga xam ne ni moom lan cër bi am ci lislaam. Bu ngeen gisee liggéey bi nag ñu ànd ko lépp benn commission la, comité bi, comité d'organisation bi lépp benn la.
Ndax ñii ñuy waa daara Mafaatihul Bichri, ñoom tamit li nga xam ne ni moo jëm ci wàllu culturel ñoom ñoo ko jiite. Kon bu ndikkee def lii rek, lépp li benn liggéey bi la, mën nañ cee sax ba ñu ne yëkkati kàddu, ndax ñoom lépp luñ matale rek mel na ni ñun ñoo ko matale, ndax lépp benn la, ndax ñoom ñoo jiite li jëm ci wàllu culturel. Bu ngeen gisee discours yi fi jàll yëpp nag, mooy wane ne gox bi dafa riche, te potentiel boobu nga xam ne ni Yàlla daf nu koo dénk, il est temps que ñun ñu wane ko. Ndax boo leen gisee ñëpp ñi fi yëkkati discours ay doom yi dëkk bi lañ, ci dëkk bi lañ juddoo, ci lañ màgge, ci lañ yaroo, fi lañ jànge ba génn ba xam luñ xam. Kon loolu dafay wane ne dëkk bi am na potentiel bu fi nekk. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ci turu comité d'organisation bi, ci kàddu Sëñ Massamba bi nga xam ne moom moo yor kàddu sëriñ si. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne lii chaque année incha allahu rabbi fas nañ koy ànd ak yéen di ko jëmale mu gën a yaatu, ndax lii dafay gën a wane rek dayob Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Kon ñu ngi leen di ziar, di leen baalu àq ci coono yi, di leen remercier, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mbokk yi ñuy teewlu, groupe communication bu daara Mafaatihul Bichri ak seen YouTube Mafaatihul Bichri Mekhe Lambaye moo àndoon ak yéen ci doxu delloo njukkal mag ñi jaayante woon ak Serigne Touba ci tund wii di Lambaye. Dox goo xam ne nag dox gu bëri tawfeex la, dox gu feeñal taxawaayu mag ñi la ci mboolem barab yu fasantikoo yi nekk fii ci tund Lambaye, waaye dox gu wane seen yéene ak seen pas-pas ak jamono ji nga xam ne moom loon fekkoon Lambaye ak fi ñu ko jëlee ak fii ñu ko andi tey. Ba tax na fépp fu doomu Lambaye nekk ci àdduna, foo dem boo melee ni nga war a mel, taxaw fi nga war a taxaw, di nga nekk ku ràññeeku ci diine, ku ràññeeku ci pas-pas, ci ràññeeku ci wàllu nangoo liggéey, waaye ku ràññeeku ci ak taalu bi. Loolu nag jëlee ñu ko fenn fu dul ci mag ñu baax ñi nga xam ne suñu borom tànn na leen, def na leen fii ci gox bi, ñu taxaw fi islaam yaatal ko, ñu defal benn dox bu ama am solo boo xam ne ngir delloo leen njukkal la, waaye ngir ñaanal leen, waaye ngir taxaw temm nag ngir ràññee seen ay nono, ngir sàmm ko, ngir ñu mën a am saxaatu daal ni ci fàttaliku gi nga xam ne danañ koy fàttaliku. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di leen ñaanal nag ñu fekke màggal gi at yu baree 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 bari, ndax màggal gu bari tawfeex la, màggal ga goo xam ne daje nag aljuma, daje ak yëngu-yëngu yu ama am solo yoo xam ne nii dafay wonewaat jëmmi Cheikh Babacar Thiergane ak mag ñu baax ñi mu àndaloon. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Inna Allaha maana.